Ñii di jooy fii, ñii di yuuxu fii, lu ne gis nañ ko nag si gaal gi. Affaire yu garaaw woon suñu gaal gi, mais dinaa wax lépp quoi, tey la tey. Waa léegi Alaaji Fall na ma carrément dee benn yoon la, ma ne ko dee benn yoon la. May sélectionné cinq personnes, 10 personnes, cinq personnes, sept personnes ñuy as. Bu ku nekk asee 30 minutes, beneen groupe ñëw 30 minutes. Bu cinq personnes ñëwee, yeneen cinq personnes ñooy ñëw. Mais dem na septième, non, cinquième jour bi, lekk bi xaw manqué. Ba damay jël ceeb bi di ko xooj si ndox, di ko jox gars yi ñuy lekk. Ñii fay nañ 500 000, ñii fay nañ 600 000, ñii fay nañ 300 000. Man comme ça que loolu yëpp bokk ma woon si ñi ko doon lijjanti. Kaay dawal, ñu am nañu def. Loolu moo tax ma bokk si ñi doon dawal. Am na ñu fayul dara, mais bi ñu yeggee fay nañ ko. Am na ñoo xam ne avant ñuy dugg si gaal gi fay nañ ko. Fii lañ tëmbee si géeju Wakaam. Gis naa sama mbokk yi dem, sama xarit yi dem, sama morom yi dem. Ma leen di woo, ñu naan ma ñu ngi place temps. Xaw a tourné sama bopp quoi, ma ne damay dem. Bi saa waay ñëwee may peinture, mun ma dama bëgg nga ànd ak sama ñaari capitaine yi, dañ manqué capitaine. Ma ne ko nag bu leen wax ne man capitaine laa, dinaa ñëw camoufler toog, buñ jaaxlee nag ma doog a feeñu, te noonu la fa demee. Suñu gaal yee bu ñu woon ay jigéen, mais da ngay toog bu mu yàgg rek nit daw ñëw yuuxu na bàyyi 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 mbay bàyyi mbay. Am na ay jigéen yu nekk si gaal yi te yebu ñu woon benn jigéen. Waa gaal gaa ngi may dégg quoi li may wax nii, yebu ñu woon benn jigéen. Waa léegi dañuy jékki saa nit yuuxu tamit na damay dem si sama yaay, hélicoptère baa ngi nii, affaire yooyu. Fexe naa ba gis benn bateau buy daw, benn bateau cargo bu mag buy daw. Ma ne gaal gi dama koy, comme ñu ngi fii, gaal gi mu ngi fële si île de Serpent. Ñu ne dañ koy jàpp, ñu ne ma doo ko jàpp, may koy dàq di ko dàq di ko dàq di ko dàq ba taf gaal gi. Ñoom it ñu wàññi seen bateau bi taf ñu. Après yeew ñu, ma yeew boppu gaal gi, yeew geenu gaal gi. Gaal gi instant boobu man ci woon bas bateau boobu bu ñu ko gisul woon moom, yaakaar naa dañuy dee moom. Ñu ne ma yow nga dee sacrifice sa boppa moo gënoon 112 personnes yëpp dee. Ma ne leen waaw, man ma dee man kese moo gënoon 112 personnes yëpp dee. Man ma dee man kese, ñëpp dund moo gënoon que centaine de nit dee. Loolu la mu ne ma nag xam naa duñ la toppee dara parce que da nga sauver ay bakken yu baree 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 bare. Après ñëpp jog taxaw di ñu tàccu, man ak El Hadj Fall.
Tubaab yi di jooy, dañuy félicité. Fooy dem yoroo këyit day metti, déggoo seen làkk, xamoo li ñuy wax, xamoo seen vie, xamoo si dara. Nga ñëw rek ñu yaa ngi Espagne wala yaa ngi Angleterre wala yaa ngi Norvège wala yaa ngi yeneen dëkk, xam nga da ngay réer. Gis naa Sénégal loo xam ne metti na, nit ñi sonn nañ. Da ngay gis jeune comme yow am doole, am forme, war a liggéey dimbali waa këram, du ko man. Loolu moo waral nit ñi di dem. Man du ma ne kenn bu mu dem, metti na nag. Europe du da ngay ñëw rek ñu naan la garabu xaalis yaa ngi nii, da ngay tëdd xaalis ñëw. Foog nga nekk der, nekk jàmbaar, nangu dagga nelaw, nangu jog n'importe quelle heure, bul taamu liggéey, lu ñu la wax nga def ko, di dégg conseil.